Ca Bignona, benn xale bu jigéen bu am 3 at la ñu daal di sàkku ba pare daal di koy faat. Ba tax na ci jamono ji ñi nga xam ne ñooy ay waajuram nekk ci ak jaaxle, bëgg rek yoon def liggéeyam. Ci loolee sax ñi ngi xamle ni police daal dina ci ubbi ab enquête ngir xam mbir yi naka la daal di demee ba lu ni mel daal di am. Chef de l'État daal di dem ca Touba Mbacké naka guddig démb. Ñu ni li ko fa daal di yóbbu bokk na ci rek ngën a suqali cité religieuse boobee. Ci wàllu woowee nga xam ne moo waral boobee seet yi ñu waxtaanee tamit ci biir xibaar yi, sitting alliance ngir xeex la xew ca Palestine. Ñu daal di rek ñaawlu communication bu état bu Sénégal ci wàllu wu ni mel. Ñu bëgg ñu daal di boycotté, bàyyi lépp loo xam ne ay produit la jóge foofee ca Israël. Dinañu waxtaane tam aslëf ci biti réew, daal di waxtaane tàggat yaram. Laata rek ñu yëkkati jotaay xibaar yi, Cheikh Anta Gaye nekk ci machine bi, Soxna Fall ci kàddu gi. Bisimilah, jërë ngeen jëf ci xibaar yi. Ñu daal di koy dooree ni ñu ko waxee ci ponk yi. Drame am foofee ca Bignona, benn xale bu jigéen bu ndaw bu am ci lu tollu 3 at képp lañu sàkku ba pare daal di koy faat, bàyyi ko ci rek fa moo defee mbir yi. Mbir yi nag ñu ni mi ngi amee ci quartier bi ñuy dippee Kadiamor, nekk ci commune bu Bignona. Ñi nga xam ne nag ñooy waajuru xale bu jigéen boobu ñoo gis loolee naka démb ci aljuma ji ci ngoon gi. Ci jamono jooj ñi ngi xam leen ni sax yaram bi mi ngi commencé woon yàqu, gisatul woon booba ak léegi, gisuñu ko àllarba ak léegi. Wax nañu ni gendarmerie ubbi na ci ab enquête. Abdourahmane Diallo koy leeral.
Mariama Sibou Badji di tuur xale boobee nga xamante ne mu ngi amee ci lu toll ci 3 at, tey ay waajuram fekk ko mu ñàkk ay bakkanam fu soriwul dara ak seeni kër nekk ca quartier Kadiamor ca commune bu Bignona. Bu ñuy sukkandikoo ci kàddu yi jege ñaalewam, su tànk bile ay waajuram gëj nañ koo gis depuis alarba bi ñu jënn. Ñoom ñooñee sax jot nañu koo seet fu ne, waaye furaas. Vendredi bi ci ngoon si la ñu gis ab niiwam bi nga xamante ne commencé woon na yàqu bu baax a baax ci fu soriwul dara ak seeni kër. Sunu ay source di ñu xamal ne gune gi nga xamante ne 3 at képp la am, ku def ñaawteef bile daf ko violé ba noppi mu door koo faat. Am na am amut, élément yu brigade bu gendarmerie bu Bignona ñi nga xamante ne dem nañu ci bërëb ba ngir def seeni constat d'usage jot nañu ubbi ab l'enquête ngir mën a leeral mbir mile. Laata nag résultat yu enquête bi di rot, gune gi di Mariama Sibo Badji jébbal nañu ko boromam ci ay conditions yu metti lool. Mu bàyyi nag ginnaawam ab famille bi nga xamante ne jamono ji ci mettit gu metti la ñu nekk. Abdourahmane Diallo di jokk ak yéen ca Ziguinchor ngir Zik FM.
Ziguinchor, Abdourahmane Diallo, fa la ñuy desandi ci ay xibaar tam. Ñu ngi ñuy xamal ne benn xale bu góor bu am ci lu tollu 30 at tam dañu ko fekk mu faatu ci biir néegam. Moom nag wax nañu ne ci région de Kolda la daal di dëkk, waaye ci jamono ji faatoom googee kenn xamagul lan moo ko rek sabab. Ba tax na néew boobee nga xam ne dundul daal di nañ ko yóbbu ca morgue hôpital régional bu Ziguinchor. Sapeur pompier ñoo ko daal di def ci teewaayu police. Ñu waxtaane waat li nga xam ne mooy agression bi indi ak rayuk étudiante doomu Congo bi du Lotali Molé, ki ñu jàpp ni moo ko daal di faat, agressé ko ba tax mu ñàkk ci bakkanam. Wax nañu ne bi mu génnee rek yàggul, ci fetu korité gi ñu génn rek lañu ko daal di baal ci grâce présidentielle la daal di génnee. Looloo tax nag ay organisation yuy rek xeex yelleefu nit, ku ci mel ne secrétaire général bu RADDHO, jàpp ni condition yi ñuy bàyyee nit ñi nga xam ne dañ leen di baal war nañ ko saytuwaat, xoolaat ko, ndax lu ni mel tam war na fexe ñu réinsertion détenu yi ci biir prison yi, ndax lii am ñu gis ko mu ñaaw lool, mu mën fi rek di gëj. Ndeye Khady Thiam Tall moo nu nettali waxtaan wu ñu seq.
Lotali Molé di ab Congolaise toll ci 27 at, nekk ci quatrième année ci ESP. Benn ndaw bissau guinéen toll ci 21 at faat ko. Moom ndaw loolu ñu xamee ko ci doonuk bandi dëgg, ndaxte daal dinañu ko nag defeere ñetti yoon ci lu jëm ci wàllu sàcc, dóore, waaye tam yore ay ngànnaay. Moo ne dey Sewu Kabi Diatta bokk na ci prisonnier yi nga xamante ni dañ leen a baal ca ba ñuy dëgmal korité. Lu ni mel di delloo si waat laaju kan moo mérito grâce présidentielle. Waa RADDHO gis ni grâce yi waruñu ko defati nag ci yenn anam yi.
Ndaxte kat képp koo xamante ni yàgg nañu laa teg loxo, waratuñ laa nag baal. Waaw, mën nañ koo wax, ndaxte du gulet ku ñu jéggal ci kaso bi daal di def njombe gu ni mel. Ñuy fàttaliku sax kaawu Matar Ndiaye ca HLM 5, nga xamante ni juillet 2020 la ñu ko faatoon. Kaka rayoon ñu gën ko xam ci assassin, ñu tëjoon ko ca camp pénal, waaye ñu baaloon ko ca Korité ga. Lu jëm ci wàllu nag réinsertion itam doon na loo xamante ni war nañu ko xoolaat bu ñu sukkandikoo ci Sadikh Niass bu RADDHO, ndaxte kat daal dina jàpp ni boobee réinsertion ñu ngi ko war a commencé ci biir prison bi, di ci tàggat ñañu tëj, ndax lu ñu war a dugal ci système détention bi la, waaye itam daal di ko topp bés bu détenu bi jénnee.
Khady Thiam Tall, jërëjëf. Waxtaane leneen ci biir xibaar yi. Njiiti réew mi, président Macky Sall, amal na ab visite ca Touba ci guddi gi. Kii di rek sëñ Bassirou Abdou Khadre, yore kaddu xalif général des Mourides, moo ko rek dalal. Serigne Moussa Mbacké Nawel ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma, nekk ministre conseiller, nekk tam ganu rek, ñoo ko rek dalal. Kon foofee ca rek dëkk bu sell ba ca Touba Mbacké. Mbébét bi nag mooy fexe ba nu gën a suqaliwaat dëkk boobee. Bokk na ci li nga xam ne moo fa yóbbu président de la République Macky Sall. Abdoulaye Diagne.
Njiitum réew mi, président de la République, ñëwoon ci Touba démb ci guddi, mu dalal ko xalif général des Mourides ci 10 waxtu bi mu jotee. Macky Sall am ak jotaay ak xalifa général des Mourides ci lu ëpp waxtu. Gan gii di président de la République rafetlu taxawaayu kilifa diine gile ci doxinu réew mi. Noonu muy yeesalaat yéeneem ànd ak moom liggéeyu Serigne Touba Xaadim Rasul bi ba Touba tegu ci yoonu yokkute, assainissement Touba, yoon yi ak daara ju kawe ji ñu tuppee Cheikhul Khadim te ñu nekk ci tabax ko. Doon na lu fës lool ci jotaay waxtaan bi. Bi 11 waxtu tegalee 45 simila la xalifa général des Mourides fatu. Nemmeeku gi Macky Sall def ci Touba mel ne lu ëmbeegu la li mu ëmb. Ñu bàyyeeg lépp yàgg ne lépp dina leer ba ñu xam dëgg-dëgg lan moo yëkkati woon na Macky Sall ba mu jaral ko for guddi gi ñëw Touba. Abdoulaye Diagne, Touba, Zik FM.
Abdoulaye Diagne, jërëjëf. Ñu waxtaan itam ci biir xibaar yi ndaw ñi ci wàllum emploi, ci programme bi bu ñu dugal ci emploi des jeunes, ñu engagé ci benn contrat wu 2 at yu ñuy renouveler benn yoon. Ci 2 at yooyu, ñu ni ndax lu ni mel bu noppee du rek indiwaat ay ndaw yu amul xëy. Ñu bari ci ndaw ñi duñu am emploi yoo xam ne dafay sax wala dafay yàgg. Loolee mel ne ab stratégie politique la. Ñu jàpp ni contrat bu ñu ko renouveler benn yoon rek, kon 2024 dafay jeex, année boo xam ne dañ ciy amal xëccoo ngir jiite réew bu Sénégal. Fatou Lay Mbaye Diop moo ni xalaatee.
Gën a ñoo xam lu muy wundu programme d'urgence bu jëm ci xëyub ndaw ñi, mu nar a nekk nag 65 000 ay ndaw yoo xam ne dañ leen daal di recruter. Am na waaye nag ñu ci bari ci ñoom xëy ya ñi am du nekk lu yàgg, ndax nag la nga xam ne moom la li ñuy proposé doon na ay contrat à durée déterminée la, 2 at lay doon, ñu renouveler ko benn yoon. Ay volontaire ñuy liggéey ci biirum reboisement ak wàllu urbanisme ak yeneen. Muy wane ne fi wax 3 at boo moytuwul ndaw yooyu le dinañu nag duggaat ci ñàkkum xëy mi, ñu dellu si waat fa ñu nekkoon di case départ bi. Waaye nag jamono jooju dinañu fekk ci 2024 dina fekk ndaw ñi soxla xëy loolu, waaye mu doon yoon itamit ngir nguur gi mën leen amaat lu mu leen proposé waat. Loolu yëpp mën a bokk ngir waajal élection présidentielle. Te it programme bi ak terme yi ci nekk mu mel ne lu ñuy sëlmal rek la, ndax bu ñu xamee ne ndaw ñi lu ñu bëgg mooy ab liggéey bu sax bu leen ci mën a génnee. Kon nag mën nañ cee gis ne programme bi nga xam ne dafa jublu ci wàllu xëyub ndaw ñi nekk na loo xamante ne mën na nduróo yenn ci stratégie yi nga xam ne nguur gi mu ngi koy jëfandikoo ngir gën a mën a des ci nguur gi.
Fatou Lay Mbaye Diop, jërëjëf. Ca Rufisque la ñuy dem wutali askan wa dëkkee ca Musnaax. Ñoom danoo mer. Wax nañu ne sax danañu amal ak doxu ñaxtu ngir rek ñaawlu li ñu jàpp ni dañ leen a beddi. Ñu bëgg ñu gën leen a jox cër ci li nga xam ne mooy seenu ko wàlleef. Ki nga xam ne mooy Ibrahima Ngom moo yore seen kàddu, mbaytal xuma la ko dénk.
Mbusnaax lim gën a manqué mooy problème yu ndox, te dañoo sonn, dañoo tay ci ay coupure d'eau, alors que il y a neuf forages yoo xamante ne ñu ngi fii tout près de la zone di alimenter des localités yoo nga xamante ne dem nañ fii ba Dakar, et que ñun mënuñoo am une distribution correcte en eau. Loolu dañ koy dénoncer, dañ koy décrier. Ñu ngi revendiquer une électrification entière et totale de Mbousnakh et on va continuer à se batailler pour avoir une électrification entière de Mbousnakh. Loolu dañ koy xeex ba jeex. Élection yi bu jotee, ku nekk na nga tey sa carte, xam fan nga koy dugal. Amatul benn politicien boo xam ne da nga mën a ñëw te fii nii di nax su di ñu nax wala di jéem a foy suñu xel.
Ci réew mi fépp fay métti. Mbadakhoune ñoom itam wax nañu ne dañu manqué courant foofee nekk ca commune bu Kaolack. Askan wa fa nekk ñoom itam Ak mer lañu daal di rek wax ci noone wax nañu seen dëkkuwaay ba dafa enclavé wu, mu jafe lool ci ñoom ngir ñu dem ca Kaolack. Autorité municipale yi di xaar ci gouvernement bi ñu daal di leen di amalal ay infrastructure routière, maanaam ay yoon yu gën a baax ngir rek seen coono boobu daal di wàññeeku. Fa la ñuy fekki Alioune Kane.
Ay tali yu mucc ayib loolee dañ ko war a def ci Mbadakhoune ngir daal yombal dem bi ak dikk bi diggante Mbadakhoune ak commune bu Kaolack. Loolooy gis-gisu Jean-Marie Maron mi nekk ci bopp commune bu Mbadakhoune.
Bien vrai que réalisé nañ ay mbir, mais am na lu des. Yoon fii Mbadakhoune ba Medina Baye, nga xam ne askan bi fa la ñuy jaar pour dugg Kaolack, te Kaolack nekk suñuy dëkkandoo. Yaakaar naa ne yoon boobu moom dañ ciy weesu sax réclamer piste kese, mais goudron ci boppam la ñuy réclamer.
Commune bu Mbadakhoune mu ngi gën di yaatu, ba tax na gis na ne daal lii di courant bi taxu ko doy.
L'électrification aussi, c'est un autre problème.
Du ma ne amuñ courant, waaye nag dafa des lu bare bari. Comme ni ko njiitu réew mi waxee rek, ñëpp dañoo war a am courant bu doy. Fu mu toll nii, su ma koy xayma, 50% si électrification la ñu am, te bëgg nañ daal nguur gi jàppale ñu ba loolu daal di yokk.
Bon, je pense qu'on a dépassé les 50%.
Maire bu Mbadakhoune moom dafa gis ne nguur gi dafa war a boole commune bi ci programme ak it projet yi nga xamante ne ñu ngi koy séddale ci Sénégal ngir daal gën a suqali gox bi. Aliou Kane, Kaolack, Zik FM.
Démb moom, place de l'Obélisque fosani mbaat mu tàkk ndax bari ay nit yu génnoon ngir xeex lay am ci jamono ji Palestine, te ñu ne Israël moo ko daal di waral di bombarder ay nit ñu bari di ci ñàkk seen bakkan. Loolee tax ñu dajaloo ngir ñaawlu ñoom itam seen façon li nga xam ne moo xew foofee ca Palestine. Ñu jàpp ni gouvernement bu Sénégal, ni mu waxee, rafetlu wuñu ko, ne dafa waroon rek wax lu gën a leer ci wàll wi. Ba tax na ña fa daje woon bëgg rek lépp luy produit di jóge foofee ca Israël ñu bàyyi ko, bañ koo jëfandikoo ti. Alassane Balde ma nga fa woon.
Ci ay kàddu yu ñuy fësal ci kaw lañ daal di wane seen njàppandal askanu Palestine, waaye dingat lii di Israël, gannaaw bi nga xamee ni mbooloo mu takku rek ñoo daal di teew ni ki tey ci place de l'Obélisque ngir ñaawlu nooteelu peuple Palestine. Ci jàmmarloo yu mujj yi nag, ñu jàpp ni lu toll ci 231 doomu aadama ñàkk seen bakkan. Ci ñooñee nag, 65 yi di ay tout tànk.
Condamnons avec véhémence et jusqu'à la dernière mesure ces actes barbares que l'État d'Israël.
Et moral exige que le monde entier, particulièrement les pays musulmans, soutiennent le peuple palestinien.
Ci boobule manifester nag, Macky Sall ak nguuram daal nañ koy ŋàññi gannaaw bu ñu jàppee ni taxawaay bu mu am matewul kilifa.
Président Macky Sall waa kon du ma ko tudd. Nous déplorons ce communiqué du gouvernement du Sénégal que nous jugeons timide et complaisant.
Faat gu métti bi nga xamante ne nag nemmeeku nañ ko foofule tax ñi sàkku rek ñu daal di boycotté bépp produit bu bawoo ci Israël.
Tous les produits venant d'Israël et l'ensemble des entreprises qui se trouvent dans nos pays et dans les autres pays qui soutiennent la Palestine, parce que c'est la seule chose qui peut nous permettre de les affecter économiquement et c'est une chose que nous tous nous devons faire.
Ñu jàpp ni nag xeexoo bi nga xamante dox na ci diggante waa Palestine ak ñi di Israël am na lu toll ci 73 at nii ren, te ñu jàpp ni xeex bu ni mel du yëfu jullit, dafa weesu loolee laal wàllu ngëm-ngëm.
Mi ngi noonu. Ci jamono jooju nag, Sénégal moom taxawaayam bëgg rek mu am ñaari état yu am ay frontières yu ñu nangu ci niveau international. Loolee mooy position wu dëkk bi. Ñu kàddu ki nga xam ne moo yore seen ko wax di le ministre porte-parole Oumar Gueye moo ko rek xamle ci lu jëm ci position bu Sénégal ci crise israélo-palestinienne boobee dafa constante. Enclave palestinienne bi nga xam ne ñu bari ci ay doomu aadama di ci rek ñaawlu, di am ay jafe-jafe gannaaw 11 fan yoo xam ne ñi ngi amal ay bombardement saa su nekk rek ci kër yi, waaye tam ci yoon yi ñi ngi am ay jafe-jafe yoo xam ne askan wa fa nekk di ko rek dundu. Ñu bari ci ñoom di fexe nu ñuy amale ay rek yoon bu ñuy mën a jaar ngir rek dindi jafe-jafe yooyee nga xam ne ñu ngi koy def ci seeni yoon jëm ci wàllu woowee nga xam ni bombardement yi moo koy indi. Biti réew la ñu daal di tàbbi. Mi ngi noonu. Kon ca Nigéria ñu daal di ñàkk seen chef de armée de terre mu di Ibrahim Attahiru, moo ñuy faatu na nag démb ci aljuma ji ci ab crash avion la ñu ne. Ñu xamle ko ci armée de l'air ci wetu rek aéroport bu Kaduna ci nord ouest bu dëkk ba. Drame bi nag mi ngi am ci après-midi bi. Loolee nag yóbbuwaale 11 ci yeneeni militaire. Major général bi Ibrahima Attahiru moom nag moom la ñu nommé woon ci fin mois de janvier. Président Muhammadu Buhari moo ko joxoon boobee cër. Alliance ci diggante Corée du Sud ak États-Unis ñu daal di koy rataxalaat ci occasion visite président Moon Jae-in Ci Maison Blanche bi ci ñaari dëkk yooyu engagé waan ngir amal ay effort ñoom ñaar ñëpp ngir fexe ba am li nga xamante ni si mooy rek dénucléarisation bu Corée du Sud, muy événement yoo xam ne ci Proche-Orient lay am, occupé place bi gën a am solo ci seen conférence de presse bi ñu amal ñoom ñaari chef d'État yi. Ñu ubbi beneen xët, tàggat yaram lay doon.
Actu Sport.
Tàggat yaram dañu koy waxtaane ak judo, 42e championnat d'Afrique di am ci réew bu Sénégal nag rek. Démb nag am na ñaari médaille de bronze ci ñi nga xam ne sept combattants sénégalais yi daan sóobu ci noonee. Ñi nga xaar ne Mbagnick Ndiaye ak Monica Sagna ñu daal di sóobu ci wàllu wu ni mel. Ci wàllu woowee kon jàppale ni Saliou Ndiaye mi am ci catégorie 81 kilos ak kii di rek Fatou Kiné Badji itam 70 kilos bokk na ci ñi nga xam ne ràññeeku nañu jëm ci wàllu judo boobu. Kon dinañu ko wéyal championnat d'Afrique de judo boobu nga xam ne Sénégal mooy dalal xew mi. Ci jamono jooju tam beneen championnat d'Afrique mooy Scrabble, tey jile lay daal di jeex. Ci noonee dina am ñaari dernière partie élite, am simultané des jeunes, am tam défi africain. Cérémonie de clôture bi kon tey la ñu koy war a rek daal di amala. Ñu waxtaanee wàllu football ak Coupe CAF bi nga xam ne ak Ligue des champions. Jaraaf de Dakar ngi ci wàccaay gi. Ëllëg ci dimanche bi lay rek jongante ak Coton Sport mi ko daanoon 1-0 ca Aleba, ci stade Lat Dior lay xewee. Loolee dina am bu 16h jotee ngir rek jëli li nga xam ne mooy qualification bu Jaraaf de Dakar jëm ci quart de jëm ci demi-finale yi. Ñuy fàttali ni wax nañu ne VAR bi sax dina ñëw ci demi-finale yi ci compétition interclub yooyee nga xam ni ña nga ca di ko doxala. Waxtaane championnat national D2 ci wàllu jigéen ñi, SPA bu Parcelles moo jël ndam li, mooy champion ci kanamu Gazelle. Démb lañ doon amal final bi, moo ko daan Gazelle bu Bignona, 2 bal ci dara la ko daal di daan. Ci noonee D1 bu ba tey ci football féminin bi, ñaareelu bëccëg bi tey jile 8h Amazon ak Aigle ña ngay jongante, Sirène ak Dakar Sacré-Cœur 10h la nu ko jàpp. Bu dee play down yi mooy ñi nga xam ne dañuy xëccoo ngir wàcc wala ñu maintien, lycée Ahmed Fall ak Dorat bu Mbour, Kaolack FC ak Baobab bu Tambacounda kon ñoo nekk ci xëccoo bi. Ci jamono jooju Ligue 1 bu Sénégal, 17e journée ci la ñu daal di toll. Kon tey jile benn jongante képp mooy am diggante Teungueth FC ak Mbour Petite Côte, 17h lay doon ci stade Ngalandou Diouf. Ëllëg wala gannaaw ëllëg ci altine bi ñu wéyal ko ci diggante Dakar Sacré-Cœur Diambar, US Gorée Cneps, ñii di waa Stade de Mbour ak Casa Sports, Génération Foot AS Pikine, Ndiambour bu Louga ak NGB ñoo ciy jongante. Douane ak Jaraaf dañuy xaar ndaxte Jaraaf day jongante compétition africaine. Ci Ligue 2 bi tam xëccoo ba noonu la fa tare. Tey jilee Jamono Fatick ak Duc, Demba Diop ak Africa Promo Foot, Amitié FC ak Wakam, GFC ak EJ Fatick. Ëllëg Linguère de Saint-Louis mi nga xam ne mi ngi ci ñaareelu place bi am 30 points dina jongante ak Thiès FC. Laata altine ñu koy ndar kepp Renaissance ak Port, ñi di rek Sonacos ak Kër Madior wax cee daje ngir rek ñoom itam wéyal seenu ko jongante. Ci jamono jooju ñu ngi waajal lu jëm ci beach soccer. Sénégal waxoo dalal le 23, kon dimanche ëllëg tam lay door. Sénégal di doore ak Ouganda gannaaw rek désistement bu RDC Congo. Football la ñuy waxtaanee tam ak xibaar bi ñu jot nag démb ci diggante Saër Seck, Mbaye Diouf Dia, Louis Lamotte ak Madi Touré. Ñu ni dañoo booloo war a amal benn programme commun de gouvernance du football jëm ci élection fédération sénégalaise de football. Njàngat bi bari lool, mu di ndax ab programme ñetti objectif yu war a daje wala dañoo bëgg benn candidat unique jëm ci seen ko wàll ngir jàmbaarloo ak président Augustin Senghor. En tout cas jàngat yi bari na ne gis nañu président bi nga xam ne mooy Saër Seck ne du briguer beneen mandat ci ligue professionnelle. Kon booloo mooy doole, ña nga booloo na nan xool ba xam seen mbooloo googu lan moo ko daal di wundu. Ci jamono jooju ñu waxtaanee wàllu basketball. Balba ñi di waa rek douane ñu condamné leen, ñu war a am victoire seen diggante ak Zamalek ngir rek mu ubbil leen buntu bi leen yóbbu rek ci quart de finale yi. Ci jamono jooju ci national 1 bi, 14e dina journée, dernière journée tey jile am na ay jongante diggante CMT ak Saint-Louis Basket Club, ASFO ak UGB ñoo ci laale, Saltigué ak Jaraaf. Ñii di ci wàllu góor ñu ñoom GIA ak ASFA, Siba ak Louga Basket Club, Iseg Sport ak USO ñoom itam dinañu ko wéyal. Dina am ay jongante ëllëg ci dimanche bi, waaye itam ba altine, ngir ñu ndax képp rek lu jëm seen 14e journée boobee. Biti réew la ñu wutali, foofee ca Espagne lañu koy door yi. Dina am ay jongante tey jile, ñu mën ci rek jàpp ci ay jongante: Barça mooy fekki Eibar, Real Madrid moom mooy dalal Villarreal. Loolu 16h lañu ko daal di jàpp. Atlético di rek fekki Real Valladolid. Serie A bi tam dina am ay jogante, lu nu mel lañu nemmeeku ca Allemagne, dina am tam ca Angleterre ak ca France, yëpp dinañ fa jongante. Aslëf la woon ci li gën a fës rek ci tàggat yaram, moo daal di ndar képp xibaaru rek 9 waxtu yi. Di leen fàttali li fi gën a fës tan waxtaane ko fii mooy xale bi nu faat, mu am ci lu toll 3 at ci bi ñu naan la daal di xewee, sàkk ko ba noppi daal di koy faat. Ba tax na ci jamono ji ay waajuram nekk ci ak jaaxle, bëgg tam yoon def liggéeyam ngir ñu xam ku def ñaawteef googu yi. Waxtaane nañ tamit visitu njiitu réew Macky Sall ci dëkk bu sedd sell ba di Touba Mbacké. Dinañu fa daal di teewlu Abdoulaye, kii nga xam ne mooy Abdoulaye Diagne, mu wax ne lu ni mel, wax nañu ne dañu rek gën a rek fésal wala gën a rek ñoŋal li nga xamante ni si ay liggéey la foofee ca Touba Mbacké. Sitting bi nga xam ne alliance bi cause ngir rek jàmm dellusi foofee ca Palestine ak bombardement yi fa Israël di amal, démb wàcc nañu ci foofee ca place de l'Obélisque. Ñu bari woon fa lool ngir ñaawlu lu nu mel. Ñu dàq ñu sax daal di boycotté li nga xam ne ay produits la jóge foofee ca Israël. Daal nañ ci teg biti réew, waxtaane aslaf.